Bismillah, ajumay suba ji day ah Yàlla bu soppeeku talaatay ndeer maar day taali. Le Quotidien ne kaa ne en tout cas grenade lacrymogène ya day, waaw, boo sàgganee nag danañ ko taal kon ca place de l'Obélisque googe maar day taali. Ma ne la suba ndax ñaari manifestation yoo xam ne day maanaam ñoo fa nar a daje day maar day taali, te ñoom ñoo ñee ku ca ne la ngay dox bokkul ak sa morom. Yéeni kaay gi ne xam nga waa aar li ñu bokk suñu pétrole, waaw, ñoom daal nag mooy bii mooy nekk nag seen ñetteelu ndaje day ca bërëb boobee, te lañu bëgg day, waaw, mooy nag la wàllum contrat pétrole ak gaz bi la na leer, suul gaz du ko tere xeeñ de. Waaye nag ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci nguur gi day, waaw, ñoom tam daal dinañuy taxawal nag aar suñu réew ngir amal ab dox ñaxtu day boo xam ne ña ngay déparé nag université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay jël Diop wutali kon place de l'Obélisque. Eh way Samba, ma ne la 3 waxtu la ñu wax de, 15 heures maa la ko wax, bu ñu sukkandikoo ci Ansoumana Sène. Yéeni kaay ma jamal jàngi ne moo tax nag gis nga ñoom ñaari kuréel yooyee, waaw, boo sàgganee rek danañu daje de, danañu xeex de. Waaye préfet bu Ndakaaru tamit day bu teree kon ñaari manifestation yooyee, waaw, bu mu bett kenn. Direct Info ne aar li ñu bokk day, waaw, daal dinañuy fekk sax nag syndicaliste yo, liggéeykat ya, waaw, ci seenu dox ñaxtu bi nga xam ne kon danañu ko amal nag suba ci àjjuma ji lee, jóge École normale supérieure wutali rond-point Jet d'eau. Enquête yéene kaay ne en tout cas lii raam ni la day ca ñego la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a génn laa la wax, maar day taali, waaw, parce que waa aar li ñu bokk day fekk nañu syndicaliste ya G7, danañu amal kon seen doxu ñaxtu bi lee àjjuma suba ji. Sowru Seen nee nañu jox leen ndigal ak ñàkk jox leen ndigal day seen ndaje moomee danañu ko amal. Déet waay, Sowru ne ah kay. Cheikh Tidiane Dièye, waaw, ne gis ngeen mobilisation bi ah kanam la jëm, maa la ko wax. Te nag jàpp leen ne day front de résistance ba daal dinañuy bokk nag léegi kon ca xeex ba. Les Échos yéene kaay ne dama ne la ajjumay suba ji ah ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, dama ne la lii raam te ñag wala jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a génn. Vendredi de tous les dangers, Moussa Sow mi jiite ko seer, waaw, nee na xel daa xalaatatul sax nag ñuy bàyyi opposition bi lé ak terrain bi. Ah Sow pour la ne waaw source aané en tout cas ajjuma ji la day, waaw, mardi taali. Dama ne la préfet bu Ndakaaru Alioune Badara Samb, waaw, nee na demande manifestation yi kay ëpp na ñett i, waaw. Dakar Times te Samuel Sarr, waaw, ginnaaw nag bañ ko dégloo ca diggale day, nee na xaalis bu bëree bëri la ñu sot ci réew mi lée ngir taal suñu Sénégal gi laa la wax, maar day taali. Déet waay Samuel Sarr ne maa leen wax li lé benn plan la ñu teg ngir déstabiliser kon dëkk bi. Ay nit ñoo nekk ca bitim réew ñooy financer ay nit fii ci Sénégal ngir ñu taal réew mi laa la wax. Direct Info ne en tout cas Abdoul Mbaye day, waaw, bañ ko dégloo ba nuppi ah daal dinay song Cosmos Énergie ak waa BP, parce que Abdoul Mbaye nee na gis nga ni Franck Timis taxee ak Aliou Sall ak Aly Ngouille Ndiaye ak nit ñi nga xam ne kon dem nañ leen ca tuuma yëpp daal, noonu la ñaari société yooyu taxee, parce que ñoom ñooñee xamoon nañ dugalante xaalis biy dox ci diggante Timis Corporation ak nguuru Sénégal gi lée ne loolee jaarul yoon. Cosmos ak BP xamoon nañ ko. Tribune yéene kaay ne El Hadji Kassé, waaw, ginnaaw nag bañ ko dégloo ca diggay nee na la ma doon wax ak enquêteur ya mënuma koo wax fii ci mbedd mi, waaye daal li ma mën a wax samay xarit, samay mbokk ba ñi ma bokkal parti di APR mooy ne man daal fa ma nekkoon juguma fa, xeex rek combat, te ci lii laa ma sene, te li may xeex nag du dara lu dul justice, na mbir mi jaar yoon te dee njaaxaanaay égalité, waaye nag dëgg rek, dëgg rek, man kase dëgg rek, jéemu ma fee nekk di dugal kenn, rawatina Alioune Sall. Waaye nag nañ leen doo xaar, parce que yàgg-yàgg mooy danañ gis si nag dëgg gi, la vérité. Exclusive yéene kaay ne musiba mbaaba kumba scandale pétrole boobee, waaw, waa nguur gi day li ñu bëgg, waaw, mooy noppiloo presse bi lée di journaliste yi. Ah maa la wax loolu de, dama ne la gars yi kay waa nguur gi ay walis la ñu yor, ay mallette 15 millions, 20 millions moom la ñuy proposé gars yi. Am na ci ay patron de presse yoo xam ne day guddi lañ leen di seete laa la wax. Eh way Samba, yéeni kaa gi ne xam nga inspection générale d'État ku mu jox nguur dana la xañ nguur, moom IGE. Moo tax Sall Sall yi day jam nañ leen ay pikiiru fàttaliku, ay pikiiru sa daal di leen fàttali dee mu ñoom Sall Sall yi de. Aliou Sow ancien ministre, waaw, la mu xamal Aliou Sall day nee na man daal yaayu Khalifa Sall daal laa am ci moom yërmande ñeewantal daal. Idrissa Seck, waaw, bi ko rapport na fi moom Keita bi sànkee day ci jamono Abdoulaye Wade, xam nga lan la fàttali Macky Sall mi lée ne ko Yàlla bëggul ay workat, Allah n'aime pas les traîtres. Moussa Taye boo Khalifa Sall ci Tribune yéene kaay nee na Seydou Gueye mi xam nga lan moo ko indiwaat, kàcc yi nguur gi di kàcc moom la fa séenee yéenu di daw ak moom. Direct Info ne lan moo tax ba président Macky Sall day ku mu daan yëkkatiwaat la, looloo jaaxal ñëpp. Moom daal bu la dàqee tey falaat la suba, parce que ñi gënoon a bëri ci ministre wala chargé de mission, ambassadeur wala conseiller ba ci ay directeur, waaw, yamu dàqoon yëpp Macky Sall dugalaat na leen laa lay wax ni ci ay place. Eh waay Samba, critique yéene kaay ne administration pénitentiaire ba day kaso ya, waaw, directeur ba indi na ay soppite de. En tout cas directeur su Rebeuss day Agnès Jogay nekkatul Rebeuss. Eh cey Khalifa Sall. Exclusive yéene kaay ak Réew mi quotidien ne ñetti xale yu jigéen ñi nekk ca diwaanu Gambie gee, waaw, tuumaal nañ Yaya Jammeh De ne Yaya Jammeh da leen doon siif. Maar day taali, la ilaha illallah. Muy Tuufa Anta ak Binta, ñetti xale yi jigéen ku ci nekk daal expliqué nga nan la Yaya Jammeh kon doon yeggee sa kaw. La ilaha illallah. Ab rapport Human Rights Watch la. Alioune Tine ci Le Quotidien yéene kaay nee na Cour pénal international day danañu ko bind ngir Yaya Jammeh mi la ñu teg ko loxo. Dem naa ca football ba, Tribune sox ne tey nag la ñuy xam gaynde yi lée lan la ñuy jar. Match test la de. 24 heures yéene kaay ne en tout cas ñaari punk la koy seq de, Sénégal ak Algérie. Source aané de Algérie kay mooy suñ bête noire. Ba sobiri ne waaw, bête noire joojee cat li nga xam ne moo ñu topp ci Algérie mi lée, xanaa gaynde dinañu ko dindi tey. En tout cas dajee gum na ñetti yoon ca Coupe d'Afrique. Bu njëkk ba Algérie 90, Algérie daf ñoo gagné. Ñaareel ba Guinée équatoriale 2015, Algérie dañoo gagné. Ñetteel ba Gabon 2017, dañoo match nul. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas erreur daal waruñu koo def tey, faut pas interdit. Aliou Cissé nee na match tey bi day mooy gën a mitti nag bu keroog ba. Loolu kay ñëpp xam nañ ko. Les Échos yéene kaay ne Idrissa Gana Gueye ak Ismaïla Sarr, waaw, ay gaañu gaañu la ñu am, duñu football de. Maar day taali, maar day taali, entraîné wuñ démb sax. Tribune sox ne Ismaïla Sarr ak Idrissa Gana Gueye day seen football tey daal wóorul. Aliou Cissé nee na Sadio Mané nag la footballam wóor parce que Sadio pare na. Xaw ma Sadio pare na, xaw ma parewul de, waaye football daal dugal. Ku bëgg a gagné da ngay dugal. Bu ko defee suñu yoon wi leer nañ, suñu Coupe d'Afrique bi lee xeeñ neex, parce que suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.